Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, l'indépendance, ça se fête ak Gaston Production. Mbokk yi, Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba. Le 4 avril 2025 à l'arène nationale. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Lac de Guiers numéro 2, le Diato du Waalo, l'enfant chéri de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru, Ada Fass, Jal Diop Sangomar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu, ndax am na beneen grand combat. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de Pikine. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Njaga Doole dina fa jàkkaarloo ak Garga 2, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Gar, Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo, Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger, Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance, Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki, Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point pour Sénégal ak diaspora. Waa Sénégal 6 000 francs ngeen koy jëndee, waa diaspora bi 14,99 euros. Entrée supporter mu ne 5 000 francs, amateur 10 000 francs, annexe loge 25 000 francs, loge officielle 50 000 francs. Sponsor leader mu ne 1xBet, les Alip, Chocolat Dilia, la RTS, Huile Kadi, Boisson King Café, Dibiteri Uba, restaurant Lukalo, la Lonase. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025, ñu jëm arène nationale, ñu ànd ci nag ak Gaston Production.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Muy adversaire u Cikiri Thiacho, borom Grand Dakar laa dëkk, muy Laurent Ndiago. Sam, da nga may topp ma xool gars yi ba xam entraînement yi nan lañ koy waajale ak ci. Nag tey ñoo ngi fii seet si borom Grand Dakar, comme ni mu koy baarale nag tey moo koy wax, parce que fii lañ ñëw tey ci goxam jël si ko, mu war a jàkkaarloo ak ki nga xam mooy Laurent Ndiago la 4 avril incha Allah. Keroog nag jëlee sa diggante ak Cikiri, coow li bari na, mbiiloo mbaaloo bi bari na, stade bi xeex beeg gaaruwaale bi lépp ci réseau yi, lan mooy problème bi?
Non, man góor laa, du ma gaaruwaale.
Ah non, def ngeen ko nag.
Non, man du ma toog bay wax sax si ku ma lekkul sa avance, du ma wax si yow.
Mais avant avance bi am, bu ngeen dajee stade suñ kanam ci kanam journaliste yëpp.
Maanaam buñ degee stade, bu dee daa waaj affronté ma, man noq ko.
Waaw, ñoom ñoo bëgg loolu rek, amaana ñoom ñooy créer loolu noonu rek. Xam nga daa nekk si kàmb quoi. Foog ne fii lay gën a nooyee te xamul ni bii nii nii nii. Gaynde mer la fanaanoo ne Baye Cheikh, loo mën a waaj ak say mbokk waaj ko. Waaw, dama denc loo xamante ne nii. Yàlla baax na, Modou.
Bi mooy buntu àdduna moom tamit.
Moom gëj naa daanu.
Gëj naa.
Gëj naa daanu. Waaw, moom gëj naa daanu quoi.
Booy bële na.
Waaw, xaysara. Oui.
Mais dernier combat bi defet la ak Ada Fass.
Gi nga man am na yenn jël yoo xam bu ma ko daanee nit bëgguma man quatre appuis sax bu ma ko defee nit arrangé wu ma.
Jël bu gars yi comme bi mu daan Alliance Balde yenn bay.
Ginnaaw bi day laal. Damaa toj ñaari yoon ay nenu jàmbur. Waaw, te waratuma tooñ. Barki leeru alxuraan ba ñu ma si bakkan, mais yàlla na Laurent ñëw arène nationale.
Quoi, làmb wax làmb jëf la.
Mais yéen ñaar ñëpp yéen a bokk même slogan bi, parce que yow booy wax maa ngi sentir li ngay dégager ci xol bi, même moom noonu la mel ah.
Waaw, sant yàlla rek, moom noonu la mel, mais moom mu ngi génn si média yi di wax, moom moo tal wax. Xam nga man moom moo tal wax, man taluma wax. Maa ngi nekk.
Yàq ñaari nen, daa toj ñaari nen mu yàq.
Waaw, loolu ay nenam la, moom la concerné. Loolu ay nenam la, moom la concerné.
Ok.
Lamb moo am nu mu demee sax. Moo tax sax ku nekk ku la war a yab dalay yab, ku la warut a yab dalay yab. Waaw, mais di santaat yàlla rek.
Billaay góor yebu ma. Modou Anta.
Góor yebu ko de, gis nga moom ak Boy Notaire, moom am na ay kaw, am na ay top 5.
Déglu bu logique quoi, logique.
Waaw.
Nga làqatu ñëw di nga seetaan contact ngay bàyyi àdduna. Billaay wallaay taalaay.
Mais contact du arène.
Man rus naa sax bëri xool ku ma tollool nii. Entraînement rus naa bëri ku ma tollool. Dañ kaa mën foo bi, dañ kaa mën, mais xam nga lu tax suñu làmb mënagul feeñ, ndax ñu may degeel day nooy nepp si man, damay jàpp gis lu dee ma rey. Mais bu dee bu ma bëree ñu teggi, ma bëree ñu teggi, gars yi dañuy doyal.
Mais bii am nga sama morom. Digganteeg ndaanaan yi nga bëreel yëpp ba ci Boy Notaire rek, Alliance Balde ak top 5 yëpp, mais nee na ma noo Cikiri moom tàngul quoi.
Waaw, loolu xalaatam la rek, xalaatam la rek. La kat yàggatul yaakaar naa de ah. Waaw, soreetul de. Na taxaw rek, na taxaw si digg géew bi, mu bañ a di daw di wër-wërloo si làng yi. Na taxaw si digg géew bi. Xam nga wax dafa neex quoi, caméra yi tiim la, nga ne da ngay noq diw.
Waaw.
Man tooñu mbooloo du ma ko baale. Après làmb sax làmb la.
Déet waay.
Waaw, man maa wax loolu noonu. Am na yoo xamante ne man du ma ko jégale. Neen daf may noq, na taxaw si digg géew bi noq ma. Waaw, loolu la wax, ñëpp seetaan nañ ko. Waaw, yow yaa ko jëloon ak ñeneen ak ñeneen. Mu ne man daf may noq, na taxaw si digg géew bi bañ a di wër-wërloo.
Di naxante na taxaw ñu jëflante rek.
Yow daal gém.
Waa jili yow waaw yàlla dégg ma yow yàlla nañu yàlla suturaal.
Da laa liggéey.
Waaw ba tey mun na ne. Waaw nice dërëm bi génnul gaal bi. Mais logique laa lay wax quoi, logique gu làmb. Booy dama leen dàq bëre.
Cikiri.
Yow bàyyi ma Cikiri waaw.
Ah non, Cikiri kay nga amee.
Cikiri bu jàppee maanaam bu jàppante bu ko arbitre bi jegee xam nga lan la koy wax, nan laa koy daanee, day laajte. Te man bu ma jàppante xam naa nu ñuy daanelee nit.
Léegi nan la def ay ñoom booy notaire ak
Doom bàyyi booy notaire arbitre bee sëgg loolu rek si fii la ko doo dóor te dañoo bëre ba mi-temps.
Bëre ba mi-temps dóor dóor la rek par kaw la jeexee.
Waaw tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmin. Waaw léegi moom nay nangoo fayu rek. Nay nangoo fayu rek. Nga xool.
Kuy doore nga naan.
Moom bu ko neexee mun nay taxaw taxaw nag na taxaw rek man lépp mun naa ko gérer.
Pourtant suul jam-jam yi la woote de.
Waa garaawul na taxaw rek na bañ a daw rek na taxaw rek. Waaw.
Bu taxawee lu ko ci fekk.
Waaw bu taxawee ñu bëre bëre bu gaaw teel a libéré gars yi.
Bu yombee moo ko yombal man bëgguma mu yomb.
Ngeen am de.
Fan mooy temps?
Taxawun bis bu mag bi penc mu mag ma.
Fan mooy penc mi?
Ndakaaru.
Waaw yow doom bàyyi foofu lañ jógee teddu. Ah ñun jóge wuñ fa.
Waaw fa ngeen jóge.
Waaye yow comme fa lay del bañ fee jóge luñ fa jëlee.
Ah non loolu passé na.
Waaye yow doom bàyyi nee nañ la kii jàpp jaan doo faale jiit te coodu jib. Jibul coode. Billaay wallaay taalaay. Jibul coode. Barki yàlla. Waaye su ko ñaabe yëpp ay génn. Billaay dañuy défilé.
Ok.
Sa lamb ji dañ kaa so lamb ji wala.
Laurent Ndiago.
Waaw di ko wax mu waaj rek kon ke loolu yëpp yaa ko waxal. Man gisuma loolu quoi. Man gisuma loolu man li may indi la kat laa gis.
Ok.
Waaw man dama koy ñaan yàlla rek te du moo ne daf may noq. Ñëpp di ko dégg àdduna yëpp. Na taxaw dëggal boppam si digg géew bi.
Mais chaque jour dëggal boppam ci digg géew bi bu la wuysee ci loolu nag.
Non du ma wuy si loolu dama xam ne ci langue bi la jëm. Moo tax ma koy leeralaatal di ko leeralaat ñëpp na taxaw si digg géew bi ñu bëre.
Ba du sifflé boo doxee si
Waaw foofu mu waaw mu jël am fa mu jeex. Waaw. Waaw njëkk am 2 bul 1000 abaa moo ko wax.
Maa ngi kàll de.
Waaw mooy loolu ñoo ko fa am kon. Waaw.
Dina gaaw.
Waaw loolu si moom lay dépendre rek bu taxawee mu gaaw quoi.
Xeex bi.
Bu taxawee laa la wax loolu yëpp dina am. Bu taxawee loolu li ngeen bëgg noonu yëpp dina am. Mais bu taxawul nag loolu moom pour mu am day xaw a métti quoi.
Caajo bi nante la de.
Bu yombee moom moo ko yombal man bëgguma mu yomb. Fu mu teg làmb ji eggul foofu na entraîné ji uti doole day jël samay numéro ay 5 francs di la ko na may envoyé 100 francs wala 200 ma siy jënd ndox. Tur bi dëgg Etienne la Jean Christophe la ñaameliko. Waaw Gomis. Loolu laa tudd na.
Waa côté bii xam ngeen waa côté bee de loolu la wax de.
Waa ñoom loolu seen slogan la xam nga ñoom yàlla leen baaxoo leen quoi muy lan wax. Moo tax dañ leen di bàyyi ak wax ji quoi. Dañ leen di bàyyi ak wax ji. Moom mooy saraxu famille boobu noonu. Laurent. Mooy saraxu famille boobu noonu.
Kii na xam ne ite binti banta inte ka bunte ka bunte ñaama. Yow daa neex deg bilaay wan kees keeso kees paraat kii par trop. Tukuj tukuj takaj tukaare. Bilaay uguguy bu génnee. Kii manjaay xëri la kii déggul dara.
Non nante la nag loo ko jat dégg na ko.
Bilaay manjaay xëri la. Barki leeru alxuraan kii di baabul xayri. Baabul xayri la. Waaye doo ma bàyyi kii di manjaay xëri kii déggul dara. Billaay déggul.
Kii nante la de loolu boobu.
Waaw baax na dinaa leen wan ni mooy sarax bi. Te sarax loxo lañ koy lekkee.
Waaw man nag noppi gar mi laa yor de xam na bu ma waxee cooli bëri mais sarax nga fi wax de sarax.
Ah mooy sarax bi daal loolu laa la mun a wax.
Dañ koo sarax.
Ah mooy sarax bi de bii du yooyu de.
Le 4 avril 1960, le Sénégal devient indépendant. 65 ans plus tard, deux géants entrent dans l'arène. Ada Fass, l'enfant terrible de Dakar. Face à lui, Lac de Guiers 2, le général prêt à tout. Ce 4 avril, on ne célèbre pas seulement l'indépendance, on célèbre le courage, la force et l'esprit de résistance. Un combat pour l'honneur, un duel de gladiateurs et de légendes.
Préparez-vous. L'histoire s'écrit sur senaffiche.com en live pay-per-view.